Ñu si bëri TikTok duñu, waxuma la at mi de, duñu sax dem, duñu inscrire. Mais heureusement TikTok benn application la boo xam ne même boo ko ubbiwul sax da nga koy am sa téléphone gratuitement. Moo tax golo bu jóg, dàngin bu jóg am TikTok. Ngay gis kii buy añ sax génnee añ bi andi ko TikTok tegal ñu ay yeboyam. Nga gis kee def taatu neenam toog fee naan maa ngi nii. Nga gis kee di fóonanteeg jabaram, doomam teg ko ci weti. Xoola image yooyu, ngay fóonanteeg sa jabar, jël sa doom, sa doom nekk ci wet bi ngeen di foo. Xoola yooyu lu ko andi TikTok. Mais loolu lu ko andi TikTok mel ni ay muus. Tu vois tout dans TikTok. Ban tubaab ngay gis muy fóonanteeg jabaram, doom bi nekk ci wet ba mu koy wane TikTok? Mais booy fóonanteeg sa jabar, loolu sa vie intime la ak sa jabar. Mais bés lañ ci TikTok bi, mais on voit tout dans TikTok. Loolu taxuloon jóg TikTok. TikTok lu ko taxoon a jóg mooy lan? Mooy di yee askan wi. Benn Momadou créé benn affaire bu am solo, ñu ñëw dugal ko TikTok, ñëpp di toppandoo lu mel noonu. Mu doon slogan bu am solo, ñëpp di ko di si jaaraat. TikTok mooy lan? Nga ñëw toog France di jàngal waa Sénégal que nii ngeen di mën a def pour seen tamaate yi di gaaw di ñor te gunóor yi duñ ko yàq. TikTok mooy lan? Ngeen di ñëw naan ñebbe nii nga koy saxalee vite fait te gunóor yi duñ ko yàq. Loolu mooy njëriñu TikTok. Waaye léegi def nañu TikTok woo xamante ni 7 heures si suba ba fajar ay nonsense, ay loo xamante ni boo fa dégloo une heure de temps, 2 heures de temps, doo fa jànge dara lu dul Fatou Ndiaye moo tooñ Binet, Binet kay après topp kee, après kee bu mu ñëwee garam mbubu bi, après garam mbubu bi daal yi, après daal yi yére yi, après yére yi sili bi, après sili bi caaya yi, après. Mais après lan nga si jàng? Qu'est-ce que tu loo si am, loo si gagné? Mais sa xol day métti, sa xol day métti. Jamono jooju nga gis ma ne la ñu ngi naan Bargny, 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 Tëngéej, Bargny, géej gi avancé na, avancé na, géej gi avancé na. Nii nii ngeen toog ci TikTok bi naan caaya yi, sabandoor yi, sili bi, sitengoos yi, waa Bargny amuñu fu nu fanaan tey. Géej gi ñëw na, nangu na kër yi bëri. Ngeen war a ne avancée de la mer. Lu waral avancée de la mer? Lan mooy solution bi? Solution bi de mooy jàngoon nañ ne at yi di ñëw nii kana changement climatique bi, nit ñi di si waxtaan, jël ay précautions. Jamono jooju ñu ngi naan màggal Touba c'est dans une semaine, Touba mu ngi fees del ak ndox, nan la ñu mën a def? Ñu naan nii kana. Mais déedéet, topp na sili bi, caaya yi, maraakis yi, dàll yi, greffage yi, tuñ yi. Mais après ça nous apporte quoi? Lan la ñuy apporter Sénégal googu lañ toll tey? Je suis désolé, sama xol métti na, sama xol métti na, barki alxuraanul karim. Et lu ma si gën a métti, tu vois pas des Japonais di leen di seetaan, tu vois pas des arabisants di leen di seetaan, tu trouves là-bas des Sénégalais yoo xamante ni bu ñu xëyee suba sax du ñu ndekki suba. C'est le 20, le 21 du mois, weer bi sori na. Ñu si bëri seen papa amuñu luñ joxe dépense suba. Au lieu ñu waxtaan loo xam ne apporte la leen xaalis, apporte, mais il parle que de la futilité yu ñàkk fayda, yu amul bopp, yu amul genn. Mais accident yi fan yi Sénégal, mais si un mois bi on nous parle de trentaine de personnes yu ñàkk bakkan. Loolu defu leen kaa. Ay doomu aadama ni yéen, seeni ay morom, ñii seeni ay moromu yaay génn nañu àdduna. Xanaa sax ngeen defaral leen une minute de silence ne Yàlla sunu borom yërëmal ñi gaañu si accident yi fan yi. Xanaa sax ngeen def ko live waxtaane ko, mais déedéet. Xanaa ngeen sensibiliser nit ñi ne màggal Tuuba mu ngi ñëw, chauffeur yi jàppale leen ñu, dee yi bëri na. Sénégal rek ngay gis dee yi nii xottu gerte, procureur du si wax, ministre du si wax, kenn du si wax. Mais attends, bakkan dafa fort, bakkan du bakkanu kaña. Sa xol day métti, sa xol day jeex si Sénégal. Du Sénégal gi la ñu xamoon, ay nit di dee mais personne, kenn du wax, kenn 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 doo romb débat TikTok ba gis ñu naan gars yi vraiment nañu ñaanal ñiy dee si accident yi, ñu def fa 30 minutes. Amul, amul, kenn di si wax, kenn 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 kenn. Et ma ne on a perdu des vingtaines de personnes, vingtaine de personnes ñoo dee, ëpp na ko.
Ñu ñaan suñu mbokk chauffeur yi ne ñun ñu ngi France, dañuy taal télé ak rajo chaque jour, mais duñu dégg ay nit di dee. Dañuy dégg Amérique am na ngandi tëli, ngandi oto, mais duñu dégg kenn di wax ne que tey accident mortel nii kana kana. Mais pour lan Sénégal? Est-ce que gendarmerie waruñu xoolaat oto bu amul lumière ñu fourrière ko? Est-ce que gendarmerie waruñu xoolaat chauffeur si ñu wutal leen matériel yoo xam ne dañuy xool est-ce que ñoom mandi wuñu wala drogué wuñu? Nan ko xool, parce que lii mënut wéy depuis des années, des années. Chaque année ñu dégg des milliers de morts ci Sénégal, ci dëkk bu tuuti. Permis de conduire yi nan lañ koy joxee? Est-ce que wartul waruñu ko xoolaat? Mais déedéet, dañuy toog fii di def affaire yu dof, affaire yu no sense, ay TikTok mbelelelelele. Mais attends, mais barki alxuraanul karim, les Fatou Ndiaye, musuma toog une minute seetaan Fatou Ndiaye, xaw ma Fatou Ndiaye, xaw ma lan, ba mu dem ba am 3 millions abonnés, xaw ma lan. Mais benn Fatou Ndiaye nga seetaan ko loo si lan? Mais attends, xaw ma binet, xaw ma lan, je sais pas ñoom seen tur yi, benn binet xaw ma lan, lan la ñuy mën a apporter Sénégal? Ñoom bu nu xuloowee, ñun lu suñu yoon seeni xuloo? Fatou Ndiaye wala Binet bu nu xuloowee, lu suñu yoon suñu seen xuloo? Lan moo si sunu yoon ba ñu koy def débat ordre du jour? Te débat yu gën a garaaw, yu gën a métti war a am ci réew mi, ay débat yu am solo di conscientiser ndaw ñi. Xale yi, yéen a ngi vacances, école tëj na, xool leen nu ngeen duggee ci tool yi di jàng sax nu ñuy béyee, ainsi de suite, ainsi de suite, parce que àdduna lépp loo xamante ni teraanga la, Yàlla mu ngi ko def ci suuf, nit ñi di si jàng. Mais duñ ko def, amuñu bëgg-bëgg bi, amuñu, c'est pas esprit tourné na, suñu bopp yi dem na, suñu bopp yi dem na. TikTok bi doo wër un, deux, trois, quatre, léegi yaa ngi gis petaaw kat yi sànni fee seen petaaw, di nga dem nii, am na teraanga bu la war a fee. Mais ku gën a dof nga ne kii la, nit ñi wër leen fa fa fees tel. Afrique, Afrique. Mais ngeen yaakaar Amérique wala France, Belgique, Espagne, Italie, Yàlla dafa wàcc ñëw tabaxal leen ko, wala yonent bi moo wàcc ñëw tabaxal leen ko? Ñoom ñoo gëm seen bopp, génne lépp luy futilité, lépp luy caaxaan, tege ko nale, ñëw liggéey seen réew ba seen réew tey développé, ba ñun africains yi ñu bàyyi suñu dëkk Afrique, ñun ñëpp ñu daw wut si leen. Te pourtant lu ñuy wut si fii mu ngi suñu dëkk Afrique yooyu. Mais c'est quoi le problème? Te loolu day continuer ba sunu ay sët nar a ñëwaat, ba sunu ay sët nar a ñëwaat, ñu ngi nar a continuer, sunu ay sët nar a ñëwaat France, sunu ay sët nar a demaat Amérique, sunu ay sët demaat Angleterre. Parce que lii la, au moment ñu war a toog liggéey, concentré wu suñu bopp, au jamono jooju ñu ngi toog si TikTok bi di lijjanti ñàkk fayda yu amul bopp, yu amul genn. Et pourtant on devait faire des émissions sur TikTok bi. Bu dee sunu télévision yi tey dañoo wàcc seen ànd, émission yi ñaroon def defuñu ko, mais nit ñi engagé wu si TikTok bi, kaa la ñu def émission yi am solo, émission yoo xamante ni nit bu toogee déglu pendant une heure de temps, 3 heures de temps, dina si jëlee njëriñ. Mais tey boo ñëwee si benn TikTok nga dégg Fatou Ndiaye kay moo tooñ, Bintet kay moo ko tooñ, Kumba kay moo ko andil yére yi, Daawda kay moo ko sumil daal yi. Après léegi qu'est-ce que tu gagnes? Qu'est-ce que léegi yow loolu yëpp boo ko déglu, après qu'est-ce que tu gagnes? Qu'est-ce que tu gagnes? Lan ngay gagner? Lan, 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 lan? Qu'est-ce que tu vas gagner? Loo si am? Sa xol day métti, day métti, sa xol day jeex su sunu ndaw réew ëllëg. Lu ñuy naan ndaw ñi ñoo war a yore réew mi ëllëg, nga gis ndaw ñooñu ñooy concentré wu si des futilités. Mais lépp luy futilité bu ko xool, bu ko lijjanti, ñi dañ lay tardel. Dafa mel ni sax dañoo laxasoog saytaane pour yéen, bu leen ubbi seen xel, dekk leen ay dof. Dafa mel ni c'est ça, loolu la ñuy wër ñoom. Dafa mel ni ñoom loolu la ñuy wër pour ñoom. Nañu lëngoog seytaane, na seytaane jël seen xel mu muur ko ba yéen ngeen nekk ay nit yu pëtëx bu dara nekk seen bopp yi.
Saa yu ngeen xëyee, bu ngeen jëndee connexion rek, lu ma war a wut ne ka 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 fu amul kaa daal du ma déglu. Kaa bi lan la? Kii de moo biiral kee. Kaa bi lan la? Kee de moo sumi silibu kee. Kaa bi lan la? Kee moo jëndal kee rosa. Kaa bi lan la? Kee moo jëndal kee kër. Kaa bi lan la? Ay waxu dof loo xamante ni ça nous apporte rien. Xoolal fii réew mi, xoolal fii 22 heures, picc doo ko fi gis, picc kenn, mu ngi mel ni 4 heures du matin. Ñii seeni maam toobu ñoon di topp kaa, seeni ay ndaw duñu topp kaa. Amuñu jot boobu, amuñu jot boobu, amuñu jot boobu. Te pourtant ñii ñoo jekkoon nag toog di wax si nit, parce que seen lekk doy na, seen naan doy na, seen télé yi baax na, seen oto yi baax na. Ñii ñoo jekkoon toog di wax si nit. Mais doomu walaakaane yoo xam ne bu ñu xëyee pour ñu ndékki, foog seen yaay jaay ji tamaate, ñu war a daje ñoom ñëpp naan café Touba wala ab jinjeer, je sais pas quoi et quoi. Ñooñu ñooy toog di lijjanti problème jàmbur yi. Il faut que basta, il faut que ça s'arrête, il faut mu doy. Na nit ñi concentré wu si lan la ñu war a liggéey, lan la ñu war a wax, lan la ñu war a xool nu nu avancer, nan la ñu war a développer, lan la ñu war a def sunu réew avancé. Xoola dëkk yi, doo gis suuf, doo fi gis dara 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 dara, lépp a ngi tolloo, lépp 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 a ngi nice. Ah, développement Afrique, développement Sénégal, ah ñu war a waxtaanee loolu, ñu toog di lijjanti ay cas ay yu kenn xamut. Te nee naa la ñii ñoo ko mérité woon, ñii nga xam ne seen télé yaatu nanu, Yàlla ji dimbali na leen, seen kër yëpp ay immeuble la, ay étage. Dëkk yi fi yëpp doo fi gis ardoise, doo fi gis néegu ñax, doo fi gis baraak, doo fi gis ga ab baraak. Mais c'est laisse tomber, sa xol day métti si Sénégal, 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 c'est laisse tomber. Non, man damay toog, damay toog, damay toog, sama xol day métti. Dëkk boo xam ne bu wisee day inondé, amuñu vie bu baax, amuñu vie bu meilleur. Taalibe yi ñu ngi ci mbedd yi. Ñu war a def ay thèmes yi important yee sunu askan. Mais lu tax ñun bu ñu juddoo ba léegi pauvreté bi dinu topp? Lan mooy le problème ba agression bi bëri? Xoolal fii, fii da ngay xalaat ay agression yooyu, affaire golo yooyu doo ko gis fii, ay agression wala leneen di dox, nit ñëw. Mais attends, ah kii di ma naan ici c'est capital. Fii ma nekk fii banlieue la, yaa ngi nii banlieue, yaa ngi koy jaawale sax capital, tu vois. Fii ma dëkk nii, fii ma mel nii, xam nga lu mu mel comme Yëmbal Kër Massar. Ñi xam Poissy xam nañ Poissy. Nekkuma ci capital bi, maa ngi ci digg banlieue bi, comme ni ngay ne foofu Yëmbal Kër Massar. Mais xoolal nuñ ko defaree ay fleur rek lu ne. Maa ngi ci digg Yëmbal bi, ci biir banlieue bi. Fii du biir Paris. Boo waxee ñeneen naan way Paris du Dakar, mais parisien yi nu ñu def ba Paris mel ni Paris, lu tax Dakar mënuñu ko def? Parce que gëmuñu lu ñu doon. Parisien yi lan la ñu gënee? Dañu gën ndey wala dañu gën baay wala dañu gën ci Yàlla wala dañu gën ci yonent bi? C'est ça esprit sénégalais, esprit sénégalais, c'est ça. Boo waxee ñu naan way bu leen ñu méngaleeg tubaab yi, patati patata. Ñun bu nu gën ta set tubaab, ñun bu nu warta mën a gën a am alal sax que tubaab. Mais nañu xam ne ñun sunu adduna yàqu na, sunu alaxira day yàqu, parce que lépp lu baax tey si ñun la waroon am, parce que ki ñu roy la, ki ñu topp la, gën gi mbinde sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ñàkkul dara, pertul dara. Buñ ko toppoon, dégg ndigalu sunu borom, tubaab yi ñu naan gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, kon du ñu am li ñu am nii. Il faut qu'on arrête benn moment, benn moment il faut ñu arrêter. Non mais laisse tomber. Sénégal, Sénégal, Sénégal mooy loolu. Donc sa xol day métti, sa xol day jeex. Donc li ma bëggoon wax la, parce que xam naa ne man moom aw ma jotu. Mu ngi noonu, xoolal tey moto yi, lii yëpp fii lay fanaan. Doo fi gis benn paa bu toog fii di encaisser ay 200 francs, 300 naan pour moto yi. Kenn du ko laal, kenn. Gaareel sa moto sa buntu kër, xool boo yeewoo ndax di nga ko fekk. Lépp la ñuy sàcc. Mu ngi noonu fii, mu ngi nii, fii lay fanaan. Heure bi boo demee ñaari tali, junni moto ngi foofu, mais da ngay gis benn paa toog ci wet bi di encaisser 200, 300. Loolu amul fii, parce que fii nit ñi xalaatu ñu yow naan dañuy jël ay moto yii. Fii ku ne da ngay góorgóorlu, noo amee oto sax ngay bëgg ka naan da ngay am ay moto. Mais boo xëyee lekkoo, naanoo, sa nelaw doyut, vélo sax boo ko gisee da ngay naan da nga koy jël. Laisse tomber, laisse tomber. Ñun dinañu dëkk si continuer di torox, continuer di tumuranke, continuer di sonn, continuer di ñàkk lu nu lekk, ñàkk lu nu naan.
Ndax ñii amuñu jot bi ma la wax ni toog si réseaux sociaux yi di kaa rek, di lijjanti ay cas, te jamono jooju yeneen priorité nekkoon ci lu ñu war a waxtaane. Mais boo xoolee ñu si TikTok bi, nee naa la ñu si bëri amuñu expérience pour def ay thèmes, ay débat yu am solo. Amuñu expérience bi, duñ ko sax jéem. Ku si ñëw waxu taat, waxu sexe, waxu nii, waxu naa, waxu ah ke ki. Non mais laisse tomber, laisse tomber. Sa xol day métti, sa xol day jeex chaque jour. Gisoo fu mu toll nii, si kanam tuuti li yëpp poubelle la, camion bi day ñëw, gars yi sànni ji ko. Gisoo lii jamono jooju lii ñuy sànni nii poubelle, moom la ñuy dugal si conteneur yi, andi leen ko foofu réew ma, après ngeen utiliser. Mu ngi noonu, mu ngi nii, yéen a ko gisal seen bët, mu ngi nii. Gisoo yëpp poubelle la, poubelle. Gisoo yii yëpp poubelle la, poubelle. Giseen poubelle à la poubelle, mu ngi noonu. Gisoo nunu si après lañ leen di andil foofu si marché samedi yeeg marché jeudi yi, ngeen ñëw jënd naan eh waaye am naa nunus. Fi poubelle la fi, gisoo, gis nga ko, poubelle, poubelle. Après yii lañ leen di dugal si conteneur yi, andi leen foofu, yéen a koy xëccoo ji si marché samedi yeeg marché jeudi yi. Waaw, di ko jaay affaire. Fi mbalit la, fi mbalit. Gisoo guitare ak mu ngi noonu, lu ne. Gisoo moquette, moquette yi, gis ngeen poubelle, lépp poubelle la. Gis ngeen poubelle. Ci kanam tuuti oto bi day ñëw yóbbu yëpp, mu ngi noonu. Yii lañ leen di yóbbul salle de vente, raxasalaat leen ko ba mu set, ñëw jaay leen ko. Ngeen di ñëw di jaay ngulle, di jaay ñoddi, di jaay réew. Ñii ñoo waroon a réew te réewuñu, barki rasulillahi. Ñii ñoo waroon xamadi te xamadi wuñu. Ñii ñoo waroon jaay affaire te jaayuñu affaire. Doomu néew di doole toog foofu di lijjanti. Gisoo kamot, gisoo yii de la ñuy jënd ci pàkk lambaay, naan sama tiroir bi ma jënd pàkk lambaay. Gisoo dàll yi, dàll yi, gisoo dàll yi. Tafa de laa jëndal dàll yi si bal bi pour ubbite école bi. Mu ngi nii, fii mbalit la fi, dañ koy sànni. Gisoo la jëndalal duudu fowukaay, fowukaay duudu bi la. Gisoo mu ngi tàq, gisoo, gisoo fowukaay duudu bi mu ngi tàq. Gisoo poubelle, poubelle. Ñii ñoo waroon a réew te réewunu. Ñii ñoo waroon a toog si réseaux sociaux yi di kaa naan kat leen dem, dëgg leen dem, ñëpp leen dem, kat leen dem. Mais ñii amuñu jot bi, mu ngi nii. Gisoo fu mu doon li, xaar leen ko de, xaar leen ko conteneur léegi. Gis ngeen pôle yi sax après dañuy dem laa maa dem si marché bi, xoola pôle bi, xoola pôle bi la omelette pôle. Gisoo ñii ñoo waroon a jaay réew, ñii ñoo waroon a jaay réew. Jël leen, gis ngeen yëpp poubelle, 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 tout poubelle. La maa dem jënd, xoola pôle bi ma jënd, xoola pôle bi, xoola pôle bi, xoola pôle bi, pôle bu bees sax maa ngi ko jëndee 300 si conteneur bi la wàcc. Fii poubelle la, poubelle, poubelle. Guitare, jëndalal guitare Daawda sa doom bi mu siy foo guitare, guitare, waaw guitare. Ñii ñoo waroon a réew, ñii ñoo waroon a xamati, ñii ñoo waroon a réew, mais réewunu. Poubelle, mbalit, gisoo mbalit. Réewande bu waroon am, ñii ñoo waroon toog si réseaux sociaux yi di jaay réew, di jaay xamadi. Xoola bis bii di ñëw, doo si gis sax 10 personnes. Ñii ñoo naroon a réew. Gisoo, gis nga bis yi, gisoo kenn nekku si. Gisoo, gisoo, gisoo heure bi boo xoolee Dakar dem dëkk bi mu ngi fees ba nit ñi toog si palanteer yi. Ñii ñoo waroon a xamadi, ñii ñoo waroon a réew, mais ñii amuñu jot toog si TikTok bi naan Tafa Ndiaye kay moo def nii, Daouda Diouf kay moo def na. Ñii amuñu jot bi, ñii amuñu temps bi, te pourtant ñii la waroon réewande, ñii la waroon réewande, ñii ñoo waroon a réew. Dëkk bu développé wul, dëkk xiif, dëkk sonn, mu mel ni Sénégal, nit ñi waroon concentré wu xool nan lu war a tabaxee sunu Sénégal mu émerger, mu avancé, ba fooy dox tëli, ba fooy dox goudron, ba fooy dox calme plat. Fii xalaatoo nit naan day ñëw agressé la comme ñii mu ngi nii. Xalaatoo naan scooter day ñëw nangu seen sac. Xalaatuñ ko, xalaatuñ ko. Ñu ngi en toute sécurité. Ñun jamono jooju buñ la nee demal jënd sandwich, sa yaay mu ngi naan moytuwaaleel agresseurs yi de, moytuwaaleel agresseurs yi, moytuwaaleel agresseurs yi. Pourtant ñii ñoo waroon a toog nag taal seen live naan waaye cottu ndeyam, dëgg ndeyam, cottu ndeyam, katta ndeyam. Seen buntu kër yi ngi nii, doo gis picc buy dox, picc doo gis xale bu naan ay dama may ma jënd foofu, damaa xiif, dama may reeru ma. Loo ko gis fii affaire golo yooyu, affaire kañe yooyu, reewande ñii la waroon.
Léegi ñii la ñuy toog naan ñii duñu dem ajana, patati pata. Ñii dañoo maandu, ñu ngi seen biir kër yi, doo gis mbindeef buy ñëw jël ban teg si buntu këram di jëw. Waxuma laak nag taal TikTokam di wax si nit, di jëw si nit. Ñii ñooy dugg ajana ba fu ajana nekkut. Barki yonent Yàlla Muhammad. Waaw, ñii ñooy dugg ajana ba fu ajana nekkut. Ñii di naan Kali complexe nga, jërë ngeen jëf, parce que bëggu leen ko leen di wax dëgg, bëggu leen ko leen di wax dëgg. Mais di ngeen xam ne aduna Yàlla ko moom. Bu ngeen jàppee ni sénégalais yi ay xaritu Yàlla lañu, ba bu ñu waxee naan tubaab bi kay dañu ëppale àdduna, waaye alaxira ñun la fa Yàlla réserver sunu place. Ku sa alaxira nar a neex rek, sa àdduna day neex. Yàlla mënul toroxal nit alaxira, bëgg ko ne kaay ma bégal la, toroxal la àdduna, bëgg la bégal alaxira. Yàlla bu la naree bégal alaxira, ci àdduna la lay njëkk bégale. Waaw, mu ngi noonu. Gis ngeen lii ay armoire la yëpp, conteneur poubelle, armoire. Gis nga ko, gis nga ko, poubelle yëpp, poubelle, armoire bu ñu tas, armoire bu ñu tas. Waaw, fu mu ne nii si kanam tuuti camion poubelle yi ñëw jël ko. Après gars yi ñëw yóbbu Afrique. Afrique mon Afrique, gars yi di ko xëccoo. Après ñooñu ñooy toog nag naan ñii duñu dem, ñii duñu dem ajana. Waaw kay, ñii duñu dem ajana. Cey Yàlla. Gis ngeen ban nit rek ngeen gis muy taxawaalu fii? Ban koñ yi? Kan, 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 kan? Te il est que 22h30, mais picc gisoo fi kenn, gisoo fi kenn di taxawaalu ku dul man dof bi. Te pourtant kër yee ngi ni fees tel, mais doo gis sax nit si balcon am di xoole. Waaw, ñii ngeen di naan ñooy dem safara. Cey sénégalais, yéena moom ajana, yéena moom safara, yéena moom ajana, yéena moom safara. Waaw kay, ñii tubaab yi dañuy dem safara, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent. Exact, c'est ça kay. Mu ngi noonu, gisoo yëpp mu ngi nii, chaise yi gisoo yëpp poubelle yii ngeen di dem foofu di jënd naan booy am naa table bees, am naa chaise bu bees, gisoo yëpp. Waaw, mu ngi noonu, gisoo ba si kii bi, xam nga tàngaay la ñu nekk, jeget bi gisoo boromam day sànni jeget bee sàq la, gisoo. Waaw, yii ngeen di dem jënd ji marché jeudi, seddaay bi bu leen di yóbbu foofu yowmal xiyam, ngeen ñëw jënd. Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Waaw kay, gis ngeen. Waaw kay, mu ngi noonu, gisoo yëpp ay armoire la yu ñu tas, gisoo nag ay armoire la yu ñu tas, gisoo, gisoo nu mu setee, nu mu beesee, gisoo yii lañ leen di dugalal ci conteneur yi. Gis ngeen, amul fenn fu xoos. Gis ngeen kamot, gis ngeen kamot yu bees tàq, dañ ko tas fu mu toll nii. Après gars yi dañ ko kii rek muy comme bureau. Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Adduna Yàllaa ko moom. Ok, léegi nag après ngeen di toog way ñii, il faut ngeen xool na Sénégal développé ba poubelle yi dootuñu ko andi ay Sénégal ki kenn xamut. Mais fii ak ñu ngi toog si TikTok bi di wax ay waxu kaña, ay waxu ñàkk fayda, ay waxu gunóor, mais laisse tomber. Nii rek poubelle yi Europe yi rek di ñëw Afrique, di ñëw Sénégal. Maa la wax loolu, comme bëgguñu dara. TikTok bi ñu defar ko tey pour ñu waroon rassembler wu pour ne xale yi Sénégal, développement Sénégal fii lay commencé. Ñuy def ay débat yu intéressant, fu ñuy débattre, nit ñi nekk fa des milliers de personnes, ku nekk di si jàng pour ne way soble bi nii lañ koy béyee, tamaate bi nii lañ koy béyee. Déedéet, duñ ko def de. Fu ñuy waxee loolu lu intéressant, deux personnes ngay gis, trois personnes. Fu ñuy waxee nag kii taata mi génn na fii, kooyam yi fii la kii ñii, nit ñi nekk fa des milliers de personnes di reetaan rek. Te koo si xool mu nge kooyam. Sénégal a ngi noonu, ndeysaan. Tey Yàlla sunu borom, ndeysaan. Tey Afrique mon Afrique. Lii ngay gis ni lii kaso la, kaso, prison comme bu Rëbës. Gisoo miir bi ngay gis ni comme prison bu Rëbës. Mu ngi noonu, ndeysaan. Tey Yàlla, ay Afrique mon Afrique, ay ñun luñ def Yàlla sunu borom ba mérito toroxtaange? Déeta waaye ñu mérito rek ay dof rek toog ci TikTok bi di wax ay wax golo rek. Heure bi boo rombee allez grand six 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 six, Patte d'Oie benn place, ñaari place, may ko mu yéeg are jaal mbay lay jaar géejawaay fiic mi. Cey Yàlla sunu borom, yooyu doo ko gis fii. Mu ngi noonu, gisoo yii dañ ko fi def pour képp koo xam ne am nga yére booy sànni wala nga sànni ko suuf, da nga ko fiy dugal. Yii lañ leen di andil foofu, defal leen ko fuga jaay. Gis ngeen, daa fees fu mu toll ni fuga jaay ngeen di jënd. Gis ngeen, gis ngeen, mu ngi nii. Gis ngeen, yii lañ leen di defaral, après defal leen ko ay fuga jaay. Gis ngeen, Tubéy bi Nike la. Après la ñuy ñëw jaay ko marché samedi. Benn boy étudiant ñëw jënd ko di jaay dosé naan sama Nike bi. Gis ngeen, mu ngi noonu. Gis ngeen, fii dañ koy sànni poubelle. Ñii ñoo pare lay, ñii ñoo naroon na réew te réewunu. Gis ngeen, daa fees bay tuuru fu mu toll nii. Mu ngi noonu. Xoolal li may waxati, gisoo poubelle. Xam nga ni sama mbokk séeréer yi bu nu amoon lii naan sama armoire bi. Ah, gisoo? Ah, xoolal frigo bi, frigo bi poubelle, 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 poubelle. Frigo bi kañ la ñuy am lii? Frigo bu ñuy sànni poubelle. Xam nga ni sama mbokk séeréer yi de bu nu amoon bii. Gisoo bii, gisoo, gisoo poubelle, gisoo dara toju si, dara yàqu si, mais poubelle, gisoo poubelle. Barke Rasulaay, cey Afrique, mon Afrique. Jamono jooju africain yi, sénégalais yi ñu ngi toog ci TikTok bi, xoolu ñu nii di développé ba am ëllëg di sànni ay frigo. Ñu ngi toog di naan kaa bi kay nii la demee. Frigo yee ngi nii, gisoo, mu ngi noonu, gisoo frigo poubelle, gisoo yii la ñuy ñëw jaay leen foofu naan congélateur 80 000. Gisoo, gisoo poubelle, poubelle. Barke Rasulaay, ñii la seen doom yi naroon a réew, ñii ñoo naroon toog di kaa di lijjanti ay nit, mais ñii amuñu jot di lijjanti ay nit. Jëlal fauteuil bi, gisoo yëpp poubelle, poubelle. Waaw, ñoom ordinateur, jëlal, jëlal ordinateur bi, jëlal. Léegi benn boy étudiant bu sonn naan kali kali jëlal ma ordinateur bi. Waaye ordinateur mu ngi nii, yéen a gisal seen bët, poubelle ak clavier, gisoo chargeur, fauteuil yëpp poubelle. Mu ngi nii, ubbil ordinateur. Fu mu ne nii ay étudiant ñi ngi foofu sonn bay bëgg a dee, amuñ sax luñ jëndee bic, amuñ sax luñ jëndee bic. Li ordinateur la, yéen a gisal seen bët, mu ngi nii ordinateur poubelle, gis ngeen, mu ngi nii. Waaw, léegi sunu étudiants yi nekk foofu nag, eh waaye man dama am problème ordinateur, dama am problème ordinateur. Di ngeen yàgg di am problème ordinateur fii ak bàyyiwu leen ay futilité, toog si TikTok bi di lijjanti ay kaawu jàmbur, xoolu leen nu ngeen avancé seen dëkk. Tey dëkk bi dafa avancé, buñ jëndee ordinateur bu defee si ñoom 6 mois, 7 mois, dañuy ñëw sànni ko jënd beneen ordinateur. Yéen a gisal seen bët, clavier bee ngi nii, ordinateur bee ngi nii, poubelle, poubelle, poubelle. Ndeysaan, naa léegi étudiants yi jël ma suuf kali boobu baaxee ma ko, waaye kali boobu GP ma ko, waaye chargeur bee ngi nii. Barke Rasulaay, mu ngi nii Lenovo, gisoo chargeur rek lépp lañ lay joxaale. Lii mooy dans sur le plat, sur le plat. Yeewu leen ngeen liggéey seen réew, ngeen ne bëggu leen liggéey en jus d'orange. Yeewu leen ngeen ne bëggu leen. Yii lañ leen di andil tey di leen ko jaay Colobane, naan ensemble ordinateur bi 100 000. Nga naan ay waaye 80 000 laa am, ñu ne la non non, 80 000 dafa tuuti. Fii poubelle la, fi poubelle. Fauteuil bi poubelle la, gis ngeen, mu ngi nii. Réew mee ngi nii. Yaru leen ngeen liggéey seen réew, ngeen développé comme réew yëpp, ngeen ne bëggu leen. Waaw, mu ngi noonu, gisoo, mu ngi noonu, gisoo, cak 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 cak, allez on tape. Amul benn bouton bu xoosu fii, gis ngeen, gis ngeen, dara xoosu fi, gis ngeen, dara xoosu fi, gis ngeen, gis ngeen, nga tëjaat, gisoo, nga téye ko, gisoo, gisoo, amul dara lu dajee ko fii. Yéen a gisal seen bët, adama andi ko si lumière bi, gis ngeen, gis ngeen, dara dajee ko fii, gis ngeen am, yéen a koy gisal seen bët. Mu ngi noonu, poubelle, poubelle, gis ngeen. Waaw, mu ngi nii. Bu ngeen nekkoon ay nit di ngeen liggéey réew mi développé, ngeen di sànni ay ordinateur ak sànni ay fauteuil ak ay frigo lu ne. Waaw, mu ngi nii fi may dox, amul picc, mais doo xalaat nit ñëw gaare scooter ñëw naan dalay jéem a jam nangu sa téléphone. Amul yooyu affaire golo yooyu amul fii, affaire golo yooyu amul fii. Te mu ngay gis nii, nee naa la lii ngay gis ni prison bi la, en face prison bi nii lay kaso bi la. Mais xoola, kenn nekk fi picc, mais sa xel du xalaat naan oto bee di daw de day jékki-jékki ay agresseur si naar nekk ñëw dóor la nangu sa téléphone. Non, yooyu amul fii, affaire golo yooyu amul fii.